Signature bu waroon dox ci diggante kooku di Modou Lo di roi des arènes ak doomu Falaye Baldé bi moom Ama Baldé, foofee la waroon amee démb nag ca arène nationale, tombek 25 décembre 2021. Waaye nag signature boobee rek dafa mel ni mujjuloo yembo, ndaxte lu ko waral nekkul dara lu dul violation bi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci côté ki nga xamante ni mooy Modou Lo, ginnaaw ba mu jugee foofee ca këram ngir jubali foofee ca arène nationale ngir def li nga xamante ni mooy li ko booleek Ama Baldé, ñëw rek sànni fa ay kàddu. Waaye nag moom Modou Lo di roi des arènes, ginnaaw ba mu jugee këram rek jubali ca arène nationale ngir def li nga xamante ni mooy face à face bi rek, moom li nga xamante ni ñooy fans club bu Ama Baldé rek, daw Ama Baldé ñoo ko dogale si yoon bi, sànni li nga xamante ni mooy otoom ak ay xeer ngir mu bañ a ñëw foofee ca arène nationale. Waaye nag moom roi des arènes, loolu rek jàppewu ko dara lu dul li nga xamante ni mooy bokkul si làmb. Loolu rek la ki nga xamante ni le roi des arènes wax, moom Modou Lo, ndax nee na li nga xamante ni mooy làmb ji pour moom fair play la ak li nga xamante ni mooy non violence. Moom rek moom la woote, moom Modou Lo. Waaye nag dafa mel ni loolu gisu ko, ndaxte fans club Ama Baldé bi dogale nañ ko avant moo jege foofee ca arène nationale ngir sànni ko ay xeer mu bañ a ñëw ci stade boobee, ndaxte nee na li nga xamante ni mooy làmb moom ak Ama Baldé lu amateur yëpp bëggoon la, ndaxte li nga xamante ni mooy combat boobee combat bu yàgg am coow la. Kon nañ ko bàyyi rek ñu bëri ko si fair play, bëri ko si jàmm, mais pas ñuy sànnante ay xeer di indi ay violence si làmb joojee nga xamante ni moo ko doxaloon moom ak sel bu ndaw doomu Pikine bi. Waaye nag moom Modou Lo, ginnaaw loolee rek dafa mujjee retourné ci këram ngir daf li nga xamante ni mooy li gën, ndaxte bu demoon rek foofee ci arène nationale, violation bi dina gën a ëppi loxo. Moom Modou Lo nag waxul dara lu dul li nga xamante ni mooy violence day yàq làmb, ndaxte loolee nee na moom combat boobee rek nañ ko xam ni lépp Sénégal la, Sénégal kii gañ. Moom nag waxewu ko fenn lu dul foofee ca ITV, sa rajo ba rek la ko waxee démb nii nag. Ginnaaw ba face à face boobee rek yàqoo, moom Modou Lo répondre na li nga xamante ni mooy par téléphone ca suñu naataango yooyu nekk foofee ca ITV.
Ñu tourné dem quoi, xam nga, parce que comme ni ñu wax, signature moo ñu yóbbu, mais pas ay affaire violence wala ay sànnante xeer. Waaw, ay après non ba yooyu amee ñun ñu tourné, ah ñoo ngi nii tourné, yegguñu sax kër ga, incha Allah.
Ok, mbaa yàquñu ay oto?
Non, ça va, am na oto yu para bi ñu kii rek, mais alhamdulilah quoi.
D'accord, ja promoteur bi mbaa déggante ngeen, organisateur yi?
Mais dégg nañ kay, mais lii moom xam nga lii doxalul lamb.
Ok, waa doxul lamb de.
Tey ñoom ñiy def loolu, ñoom au contraire ñoo waroon gën a sawar ci combat bi am. Li xam la te seen mbër bii la yàggoon bëgg. C'est compris. Combat royal mosu ko am. Mu dox ba mu am ko, ñu war a respecter affaire yi. Ñu dem bëri ci fair play yi sam la. Mais lii doxalul lamb, lii doxalul lamb. Doxalul lamb.
Lan ban la appel ngay lancé actuellement?
Waaw, bu ñuy appel, bu ñuy lancé toujours rek. Xam li ñuy wax, sport dafa war a boole, warul tàggale tu ay affaire de violence. Surtout ñun lutte, parce que dañu weex tunku. Gis nga fi yeneen sport ak yeneen sport. Chaque jour mu ngi am ay ñaaw te bi sax lax dañuy nëpp nëppal. Am na loo xam ne bu amee ci lamb léegi dara lamb yàqu na, mais day gën a yàqu. Xam nga, am na loo xam ne rafetul. Na xale yi yaruwaat. Xam nga, ñu ñëw ci lamb, kuy supporter sa mbër wala koo mën a supporter, di supporter ci fair play. Bu jeexee nga ñibbi. Mais nekkee violence, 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 loolu jëmul réew kanam. Jëmul réew kanam. Wallaahi, ñun ñu jógee parcelle ba fay signature moo ñu yóbboon. Dem ci fair play sax, ndax ñun ñu gëj a gis, gisuñu ñu def suñu prestation la, ñu waxante ko dem jibi, mais pas ñëw xam nga pour ay violence ak yooyu tam, wax dëgg Yàlla. Moom rafetul, jaadu vraiment.
Merci beaucoup, merci Modou Lo.
Ah, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Modou Lo. Dégg ngeen Modou Lo loo gi kii Ousseynou. Voilà, allo.